Ma ngoog seen émission Gindi dellu seeti àjjuma bu jot ci waxtu wi, xam ngeen ko yéen sénégalais, ñu ànd ci ak yéen. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw lañ ciy àndal, borom xam-xam bu mag bi, Sëriñ Abdoul Aziz Diaw mi nga xam ni ma nga fële ca Thiès te nekkoon na fii ci Yoof, yàgg fi lool, waaye rafetalam ak xam-xamam taxoon na fu mu nekk fu nekk rek am fa ay mbokk ci wàllu tariixa, waaye am fa ay mbokk ci wàllu réew mi, waaye am fa ay mbokk ci wàllu dëkkandoo. Loolu sabab na nag ba mu demee ba Thiès it teewul waa Thiès accueillir ko ci wàllu lu baree bare, ba nga xam ne fa mu nekk ca koñ ba kenn dootul laajte kan mooy Sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Moom nag mi ngi yëngatu ci wàllu ñaan ak ñaanalaate ak lu jëm ci wàllu plante gi nga xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Wax naa leen ko léegoo léeg tubaab bi ñëw mën-mënee ci dara dugal ko ci seen labo yi, ñëwaat di ñu ko jaayaat. Plante googu bari na yoo xam ne mi ngi ciy jëflante. Émission tey bi nag spécial lay doon, ca fin ba daañu ñëw ci actualité bi xew ci réew mi, ñu laaj ko ci xalaatam ndax daana ci faral di wax. Baye Assane Mesere lañ ciy àndal, ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu doog a dikk.
Jërëjëf soxna bi, ñu ngi lay siyaare, di siyaare ñi ñuy bàyyi xel ñëpp, di gërëm Modou Diouf ak techniciens yi nga xam ne ñoo tax ñu mën ñoo gis, waaye di gërëm Serigne Abdoulaye Ndiaye mu Serigne Jim Ndiaye, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, suñu borom gën koo dëgëral, suñu borom gën koo suturaal, waaye suñu borom gën a yokk ay xéwalam. Mi ngi waaj Waaw, moom nag mi ngi waaj a gàmm gi foofu sa Kaymoor sax, gàmm gu mag la fay def.
gàmmoo ba pare dem fa.
Wax dëgg Yàlla, nga xam ne taalibe yi fu ne la ñuy bàyyi ko di ko fekk foofu nga xamante ni fa la nekk. Ñu ngi nuyu it sa buur Ibrahima Ndiaye mi nga xamante ni mi ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Diaw. Moom Ndiaye Jaata Ndiaye, ñu ngi koy ndokkeel bu baax te di ko ñaanal jàmm soxna bu di wax ni daal en tout cas kontaan nañ lool, di nuyu Serigne Abdou Aziz Diaw mii. Ndax it wax dëgg Yàlla, foo xamante ni dem nga ci ab gox.
Waaw.
Dem ba waa gox bépp ràññee la ci lu baax, waaye ràññee la ci alxuraan. Ndax barki dem daf maa woo, mu ni ma dafa am ñu def délégation ñoo xamante ni dañuy def tarim alxuraan.
Waaw, ca Thiès.
Waaw, ca Kees. Mais dañoo ñëw pour dara jaale ko bis bi, mun leen ëpp naa def.
Ndeysaan.
Waaw, bàyyi leen ma ma toog ndànk rek, bu ko defee lépp lu ma man ngir alxuraan dinaa ko def, mais tudde gi daal day rëy ci man.
Est-ce que
Ma ne ko tudde wuñ la course, tudde wuñ la làmb, tarim alxuraan lañ la tudde, dañ koy jël. Loolu moom lu baax la loo xamante ni boo nekkee ci ab gox ñu dem ba yële tudde bis yu mel noonu. Wax dëgg Yàlla rafet njort la. Tey naal na fa, naalal na fa lislaam loo xamante ni ñi ngi ñaan ci barke Muhammadu Rasulillah yal na àgg ba jullit yëpp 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 mën koo fekkee, ndax lu rëy la. Tey dañoo ànd ci li muy naal, bu ñu waxee mu ni maa ngi leen ciy gërëm. Lu mu mën di def rek danaan maa ngi leen ciy gërëm. Wax dëgg Yàlla, tey bu ko neexoon loolu du ko ci fekk, ndax it tey ji ngay ànd ak ay nit. Waaye yow yaa taxaw di liggéey sa liggéey, di amal sa bopp ay résultats.
Wallaay.
Sénégal yi kontaan ci ñoom, li ngay wax ñu di ko gis. Résultats yi di am, kon yow yaa liggéey. Ñun mën nañ ne
maanaam li xew mooma, mais ñun dañu koy delloo.
Waaw, sëñ Abdou ngi nii, gars yi ñun loolu la ñu ci am.
Dëgg-dëgg.
Gars yi sëñ Abdou ngi nii, pare nañ ci. Mënuñu ci leneen, defuñu ci leneen, bañ nañ ko ba boolewuñ ko kenn, néewuñu am numéro ma ngi nii woore campagne luñ ko. Man amul kenn koo xam ne dama naan la demal sëñ Abdou kaay boole la ak sëñ Abdou kaay, mus sa am, mus amul ku ma mas a wane.
Keroog yaa ngi may wax benn waaye sax ni ma bi mu la sonalee, ma ne ko jox ko lien bi rek.
Waaw kay.
Ni ko na jokkoo ak sëñ.
Voilà, sëñ Abdou moom mooy defal boppam ay résultats am. Am na ñoo xam ne sax li ñu koy boole ak ay nit te du par émission, moom mu defal la dara nga gis ko daal di koy boolewaat ak keneen, moo ëpp sax doole. Waaw, macha Allah, kon ñu ngi ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral si résultat yooyu, ñàggal yàggal fi waa jur wu jigéen wi nag.
Amiin.
Waaw, yàggal ko fi lool lool ak soxna yeeg njaboot gépp.
Tabarkàlla. Jërëjëf Baye Assane Mesere. Serigne Abdoul Aziz Diaw, biir réew mi ak biti réew di teewlu, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñoom.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahuma salli wa sallim ala talhati alhaq bilhaqi kanzil a'zam ifadatika minka ilayka ihatati nuuril mutalsam, sallallahu alayhi wa ala alihi salatan tuharrifuna biha iyyahu. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Yéen mbokk yi topp Sëriñ Abdou Aziz Diaw fii si biir réew mi di Sénégal ak bitim réew, fu ngeen mën a nekk rek, ñu ngi leen di saafuwanteeg yéen, di leen nuyu si weeru yu tedd wi di weeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen si ziyaara bu baax, di leen si bal xaq, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Di nuyu bu baax kilifa kër gi, Alaaji Sanjoogu Mbeng, borom réalisation yu mag yi. Naal bi nga xamante ne tegal na ko réew mi di Sénégal muy solution, Yàlla lépp di mujj di solution rek, barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Taxawaayam si réew mi rafet na te rafetlu nañ ko. Soxna bu Jóob, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di la ñaanal Yàlla bu baax, duñ dañ di la sànq. Afala yaskuruna man lam yaskuru naasa laa yaskuru laa, ku sant nit du sant borom bi.
Jërëjëf.
Te it xéewal gi ñuy defal ba Sénégal xam sëñ Abdou Aziz Diaw, dañ la si sant, di la si ñaanal Yàlla. Di nuyu bu baax Alaaji Asan Mesere, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir. Bépp képp ku nekk si biir régime bi, moo xam Modou Diouf la, Toob la, Abdou Sëñ Fallou Gumba la ak maa jigéen képp koo xam ne yaa ngi jàpp si liggéey solution rek, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu bu baax kilifa diine yi. Suñ ñëwee si kilifa diine yi, ñu ngi koy teg si loxo Cheikh Abdoulaye bu Sëriñ Jim, mu jotal ñu ko si bépp xalifa généraux bi yeewu si biir Sénégal. Di nuyu bu baax ki Yàlla jiital si bopp réew mi muy Alaaji Macky Sall. Di ñaan Yàlla defal ko tawfiix, gungeel ñu ko ba 2024 bu mu am benn gàllankoor. Di nuyu ki Yàlla jiital si xolu sénégalais yi, mooy yaakaaru Afrique ak Sénégal, mooy addu kuy àdduna di tiitoro, muy Alaaji Ousmane Sonko, borom nattu yu bëri yi. Di ñaan Yàlla teggal ko nattu yi, te nattu yëpp Yàlla wëlbati ko mu nekk bànneex. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Assane, tey nag daañu waxtaan ci ñooñu mu mujjee tudd léegi, muy Macky Sall, président Macky Sall ak Ousmane Sonko. Président Macky Sall gaañu xañ nañ ko ab afiyam fële. Ousmane Sonko ñi ngi romandaat ni supprimé nañ ko ci liste électorale yi, maanaam daal ak bokkam wóoru. Loolu lépp dinañ ci ñëw ca fin ba. Waaye tey ginnaaw bi ngeen duggee ci seet bi, sëñ Abdou nee na ma dama bëgg a dugg kër Seexul Xaddim Xaadimu Rasul ak yonent bi. Su ma fa jógee jaar kër Sëriñ Hadj Malick Sy ak yonent bi. Su ma fa jógee jaar kër Maam Khalifa ak yonent bi. Ñu terminé ko nag ak wasilaam di Baye Niass ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bàyyi kon ñu njëkkee ci seet.
Man de li nga wax nii sax sama xol bi desee seet guyu man fi ne nii moom.
Waaw.
Dafa mel ni daal maa ngi góorgóorlu ndax fi ne nii mu waree wax mag ñi wala dara sama xol bi day sedd guyu.
Yow mii de yow da ngaa bëgg mag ñi.
Mel na ne maa ngi tane si de. Maa ngi tane si de. Yàlla xam na ko, waaye nag xam naa dog yi may def la ndax sëñ Abdou mi jox jox ay dog yoo xamante ni maa ngi koy liggéey.
Yow mii Dog.
Waaw.
Kon Yàlla bu la dara dogaale.
Amin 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 yaa rabbi, ñu bokk ko.
Ay ca.
Sëñ Abdou, seet bi de moom, waaye tey nag xanaa weesu na ñaar nag.
Waaw, alhamdulilah. Wax naa la du mbiru bakkan, mbiru Yàlla la.
Waaw.
Te it du mbiru koom-koom, mbiru jaamu Yàlla la. Bu doon na mbiru koom-koom la, mën nañu 100 ut 100 ut yu ko nuru, waaye de nekkun si mbiru ñaan pour defar suñu àdduna, dañ see nekk pour jaamu Yàlla. Chaque jour dama naan la bis bu ma ñaan wala soxlaay ñaani doomu aadama yi bëgg a dox sama diggante sama borom, keroog ma bàyyi ñaan. Amul werante. Li ma dëgmal mooy si diggante ak suñu borom. Liggéey bi dañ koy def pour jaamu Yàlla, xettale benn doomu aadama moo gën nga àdduna ak lu si biir moo ñu dugal si ñaan. Moo tax duñ def luñ mënut. Li saxaar bi tamit bu c'est deux personnes la ñuy jël sa tur, sa tur yaa année bi nga juddu. Gis nga sooy bu nitu Yàlla wala jaamukati Yàlla bu nekkee si li mu war a nekk, guddi gi day dem ba xat ak moom. Guddi gi 8 waxtu day dem ba mu yow def mel ni guddi gi 2 waxtu lay doon si yow.
Day daw, waaw.
Te it góor Yàlla yi guddi mooy seen naaru góor. Ñoom bëccëg lañ am dallu en temps dallu, waaye amuñ droit pour dallu pour guddi. Moo tax lépp boo ko bëggee jël yenn ko jaamu Yàlla yi, kañ nga jaamu sa borom. Te it sëriñ bu amut li jaaba, sëriñ bu rafetulu diggante ak borom du am lu jaaba, mënul wax lu Yàlla def. Te it ñaankat boo xam ne heure boo ko xoolee da nga koy yéene sarax, ku leer nekku si yow mënoo ñaan lu Yàlla nangu.
Dëgg la.
Moo tax ñaankat boo ko xoolee da nga koy naw si jëmmam, da nga ko naw si solinam, da nga ko naw si kàddoom.
Si.
Waaye heure boo xam ne heure boo déggee nit mu ne si Yàlla lay yëngatu, boo waxee nga sakk say nopp, kooku seytaane lay mbubboo waaye liggéeyulu Yàlla.
Dëgg la.
Koo xamante ne si Yàlla lay yëngatu, heure boo ko gisee doo ko bëgg a xool ngir yaram bu tilim, kooku liggéeyalul Yàlla. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen jàngal an-nasaafatu minal iman, jullit dafa war a set, ndax set dafa bokk si ngëm Yàlla. Yàlla wax na si alquran ne jàkkaam ji bu ngeen si dugg na ngeen noot, xuzu zinatakum inda kulli masjidin. Moo tax nitu Yàlla dafa war a set si jëmm, dafa war a set si ruuxu, dafa war a set si digganteem ak jaamu Yàlla yi. Waaye sa lii bu si tilim rek nga am problème. Moo tax Cheikh Ibrahima dafa wax ne li nafsi xaybun lil fuaadi xaybun li ruuxi xaybun laysa fii raybun. Bakkan bi ñuy dund doomu aadama, bakkan bi ko Yàlla jox dafa am ayib. Foog mu ut lu koy dindil ayibu bakkanam ba dootu mooy Yàlla. Ruuxum gi dafa am ayib, ruux bu demee ba mënut a tudd Yàlla rek, ruux gi am na ayib. Xol nag bu demee ba gëm Yàlla nekkatu si xol boobu am na ayib. Ñett yëpp feebaru boppam la, bés ne war nañ koo faj. Moo tax sëriñ rek mën a xettal doomu aadama yi pour Yàlla dindil leen feebar yi muy jànkuwanteeg. Listixaar bitim réew deux personnes, Sénégal sa tur, sa tur, année bi nga judd, lu ñu Yàlla woon si mbir ñu wax la ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mi ngi noonu kon ay numéro téléphone am mi ngi noonu, mën ngeen a jokkoo ak moom, ma nga ca Thiès. Xam naa nag jombul bala ñoo tàggoo dina wax calendrier ci wàllu màgg gàmm gi, kañ lay dem ak kañ lay ñëw ak nan lay liggéey, waaw, fan lay nekk, waaw
Ak fan lay nekk. Ak ba xam bu demee fa mu nekk dana mën a continuer wala liggéey bi am déet, pour ku bëgg a seetlu fa mu nekk ak yooyu.
ak déet, waaw waaw waaw, loolu lépp dinañ ci ñëw incha allah.
C'est très important, lu am solo.
Ah
Mu ne lu am solo ngi noonu.
Waaw.
walaay léegi Cheikh bi
Këram de boo déggee da nga dégg julli julli, ma ne ko ay waay sëñ
julli, waaw ba nga dëgg de julli moom bu julli xasee jot
julli julli.
Tabaarakallah.
moom jóg na moom ba pare dafa def jàkka ci biir këram
Léegi day xadara sax, ah dañuy xadara guddi ngoon gi.
Wallah.
foofa.
Laa ilaa dañuy xadara de, man kay ma ne man sëñ Abdou xadara.
Xam nga njaboot moom boo ko amee loo leen nàmpatal rek loolu la ñuy kàlla.
Macha allah, Yàlla Yàlla waaw wallaay dëgg la.
It booy mbubboo diine bëgg lislaam nekk sa jëmm ji, nga nekk ci yow kenn, say soxna yëgu sax, say wayjur yëguñ, say doom yëgu li nga yëg, li nga nekk du dëkk.
Dëgg la de.
Gis nga njaboot goo am war nga koo nàmpal ba heure waxtu bu jotee ñoom ñoo lay poussé sax ne la
Waaw.
Wallaay dëgg la.
demal julli ji. Gis nga xale heure boo bàyyee ba am juróom-ñaari at nga door ko jàngal julli, xale boobu rëcc na la.
Moo tax mag ñi dañ daan wax boo daan tànn bëgg njaboot ju baax, ñee la sama doom dafa juddu am na 2 at, damaa bëgg nga ñaanal ko, dañ laa la ñaan weesu na. Ñaan ko sa ndey ja ngay xoole.
Wallaay wallaay.
Balaa nga faa jëmba dara nga xool tool bi ngay ji. Nga xam ne nga siy ji. Pour Yàlla mën laa defal tawfiq.
Mi ngi noonu, xam naa Ablaye Diallo wala Alaaji Modou Diouf ko bu leen Mamadou jegee ngeen wax ko mu may ma ay mouchoir fii, ndax tey def naa benn kilim bay tàkk, sëñ baa ngi commencé ñàkk ak def yëpp.
Sëñ bi entraînement yi la.
Waaw, léegi nag après ñu indi ma mouchoir. Bu ko defee tabarka beneen kilim bi daa nekk entretien. Sëriñ bi ñu démarré kon diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Cheikhul Khadim.
Alhamdulillah. Bég lool si taxawaayu mag ñi Sénégal. Yi nga sooy bu saay-saay yu nekk fii si réew mi di biddaal gàmmu ak di ko xaraamal, ñooñu tëj leen si nekk, bàcc leen ba seen ginnaaw gi fa tàng rek war su ñëw.
Déet waay.
Ndax mag ñi dañoo foyewutoon yonent Yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Koo xam ne lu Yàlla bind yaa tax, bu duutoon ak moom Yàlla du amal dara. Moom si boppam sax da daan màggal boppam, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Da daan def chaque altine da daan woor. Ñu daan ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu tax ngay woor bisu altine? Mu ne si laa judd.
Ndeysaan.
Kon kooku moo ñëkk a gàmm. Yàlla si boppam wax si Yàlla alquran ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Man Yàlla ak sama malaaka yi julli nañ si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñu gëm Yàlla nag julli nañ si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ne loolu bidaa la. Kon Yàlla génn na la si diine ji. Moo tax gàmmu nekkutul sax sunna. Gàmmu buñ xamoon xaqiiqatu gàmme dañu xam ne lii farata la. Moo tax Sëñ Tuubaa dundam bi yëpp mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na si benn bayit ne falaa taqiisu bna abdallahi bil fudala innal kawaakiba yux fiiha sinmaaru. Mu ne doomi Abdallahi ji di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu leen ko xiyaas ak kenn, bu leen ko tollalee ku Yàlla bind. Mu ne doomi Abdallahi ji mu yonent Yàlla Muhammad, bu leen ko tollaleeg Serigne Touba, bu leen ko tollaleeg Sidi Hadji Malick, bu leen ko tollaleeg Mawlana Cheikh Ibrahim, bu leen ko tollaleeg yonent Yàlla Moussa, bu leen ko tollaleeg benn anbiyaaw. Mu ne falaa taqiisu Ibnu Abdallahi wala falaa taqiisu bu Ibnu Abdallahi bil fudala innal kawaakiba yux fiha sinmaaru. Mu ne gaa yi góor Yàlla yi ay biddiw lañ. Alaaji Malick ak Serigne Touba ak Cheikh Ibrahim ku mën a doon ay biddiw lañ. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam bu na tëlle di weer di jant bi ndax gisati nga biddiw. Kon bu ñuy tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam di tudd keneen, yonent bi feeñut. Bu yonent bi feeñut rek ñëpp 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 fànku, ñëpp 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 fàddu. Kon kii ku ko bëgg a dindi si moom ne biddaa wala mu nga dindi si moom ne gàmmu biddaa la, boo tasee Sëñ Tuubaa dana la duma. Ndax yitte yëpp du ko jox yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. Moo tax maqaama bi ko Yàlla jëlal si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amul benn mbindeef mu Yàlla may maqaama boobu. Mooy Xaadima Rasul. Demal ba bi Kaaba ga boo ne Xaadima Rasul la ñu yóbbu la Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Mooy mu liggéey la yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam ba am ngërmaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ tàppate ko garaatu Xaadima Rasul. Gis nga maqaama boo oote si réew mi, am na ku ko oote.
Dëgg la.
Boo ne xalifatullaay, am na ñu ne ñooy xalifatullaay, yaa Daawuda inni jaa'ilun fil ardi xalifa, alquran ko tudd. Boo ne xutbu zamaan, boo ko ootee téeméeri oote nañ ko. Boo ne farda jaamia ak loo mën a oote rek ñu bëree bëri oote nañ ko. Waaye Xaadima Rasul bu ñu ko waxee nga fatt nopp yëpp, Sëñ Tuubaa sax rek Sëñ Tuubaa lay daj.
Kon lu muy firi moom?
Mooy mindaam nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ku yonent bi sallallahu ku liggéey yonent bi ba yonent bi tàmpanal ko ne ko kii sama xaadim la, kii sama liggéeykat la, sama surga la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy accordel Xaadima Rasul ne kii dafa bokk sama surga yi. Kon maqaama boobu amul kenn ku ko mën a ooteeti ku dut Sëriñ Tuubaa. Moo tax moo way bayit boobu nee na lil Mustafa xayru xalqillaahi manzilatan la wajjahtu nawha kullul wara xaaru. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ñeel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccuwaay boo xamante ni mboolem gaa yi seen may buñ ko jëlaloon jubale ko si yonent may ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñëpp dañuy gëlam. Doo doo déggati Moussa, doo doo déggati Iisaa, doo doo déggati Daawuda, doo doo déggati kenn. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na wàccuwaay suñ borom boo xamante ni wàccuwaayam buñ ko jëloon jubale fi may ak jaamu Yàlla yëpp, xaaru ñoom ñëpp dañuy gëlam. Lii kii dana fooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax kii dana fooyee gàmmu? Kon Lii mu wax su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaroon na nit ñëpp dagmal dem seeti ki muy tudd mooy kan.
ngi noonu. Wallaay ndeysaan.
Mu demaat ba si kanam mu ne raamal wara naylal fadli musrihina lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraaru.
Waaw. Est-ce que
Mu ne nit ñi àdduna ku fi nekk ngëneel rek ngay ut, dooleeku rek ngay ut, yokkute rek ngay ut. Moo tax nit ñi armal nañ dem Touba pour uti ngëneel. Nit ñi dagg nañ seen yi tey jëm Tiwaawoon pour gàmmu ji pour uti ngëneel. Ñii dagg seen yi tey dem Màkk sax pour aji pour uti ngëneel. Sëñ Touba nee na raamal waraa, mu ne raamal waraa naylal fadli musrihina lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. Mu ne mbindeef yëpp bëbbu nañ di gaaw Di uti ay ngëneel, di uti yeew. Mooy leen ngëneel nekkul fu ñu ko foog.
Wallaay wallaay.
Ngëneel dëgg mi ngi sax yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne allahu muhti wa ana xaasi. Yàlla mooy joxe, maay waaye man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maay séddale. Ku yonentu sédd nga am, waaye ku yonentu sédd doo am. Ndax kii dana fooyee nga am.
Lay ndeysaan. Déedéet.
Déedéet.
Mu ne yow mu dem uti ngëneel, saabiqu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatu hardaa, saabiqu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatu hardaa. Li ngay daw uti ko, dama seeti ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Seeti.
Ndax fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la lépp dajee, mooy jëmmi ngëneel. Ku bëgg ngëneel Yàlla jox la ko, dama seeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, mi ngi noonu, mi ngi noonu foofu mu toll si sëñ bi moom kii na trop, mais bu ñu ko bàyyee sëñ bi fii mu nekk si sëriñ bi, fi la émission bi jeexee, il faut mu génn dem.
Waaw. Wax nga dëgg de.
Waa xam nga léegoo léegi nit dafay jël may moomale ko kenn,
Allahu akbar.
Waaw.
wala mu tànn benn nit ne diw sàngam mooy sangi jamono.
Waaw.
Sëñ Tuubaa wax na si benn bayit ne sahida kulla saydin yuxtaaru bi anna ahmada huwal Muxtaar.
Ndeysaan.
Maanaam sang yi nga xamante ni dañ leen a tànn seen jamono, na ñii ñooy borom jamono, mu ne sang yooyu seede nañ ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ko Yàlla tànn,
Ndeysaan. Moo ko Yàlla
Waaw.
ndax kii am na morom.
déedéet.
Moom nag Sëñ Tuubaa ñi jeexalee si bayit boobu,
Waaw.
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 dafa jël jundam bi yëpp jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa amatul dara, lépp lu mu xamoon jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Lay ndeysaan. Lay ndeysaan.
Ku jël Moustapha muy taawam, jël Murtada muy taaw, dundam bi rek jeex na.
Wallaay wallaay.
Waaw, doomam yëpp kay yonente bi ko tudde.
Yonentu la njëkkee, yonentu la mujjee, amul leneen lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw.
Daf ne jumlatul maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niham.
Est-ce que
Mboolem sama alal ak sama daa ji nga xam ne moom laay bindee ak xalima gu may sëpp si daa ji, def naa ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
est-ce que
Allahu akbar.
Jumlatul maali la wax. Masaalikul jinaani bi ñu ko tuddee, Sëñ Tuubaa neen jox na ko yonent bi.
est-ce que
Jumaa jee gi ñu ko tuddee si Tuubaa jox na ko yonent bi. Jumlatul maali la wax, sama alal lépp ak wamidaadi ak daa ji nga xamante ni moom laay sëpp di si tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wal xalami ak xalima gu may sëpp di si daa ji, lépp hadiyatun lil Mustafa, jox naa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam baabi ne xam ki nga xam ne mooy buntu xéewal. Kon ko bëgg xéewal àdduna ak alaxira, waaye jàppal fii Sëñ Tuubaa jàpp, loolu mooy dëgg.
Insha Allah.
ayca
Kon mag ñi lii lañ amoon, mooy yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam, mooy tax ñuy di tertu juddoom gi di juddoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Bismillah.
Macha allah. Ayca Assane, kon duggal kër Seydi Hadj Malick.
Waaw, mi ngi noonu de, xam naa ne daal sëñ bi émission bi ma ngay daw di dem te waxtaane moom man sax bu ma concentré woo xam naa ne du ma si doyal, du ma si doyal. Te xam naa ne daal kon ñu dugg foofu si El Hadj Malick, bu ko defee boo génnee dem si maam Abdoulaye.
Ñas non maam Khalifa.
Waaw, tëjee maam Baye, maam Khalifa, voilà.
Waaw waaw waaw, Baye Ñas mooy tëj.
Léegi nag xam naa ne moom il faut ñu yokk jéego yi. Waaw.
Xam nga sallallahu alayhi wa sallam mag ñi duñ ci doyal, te it mag mu si am cër si réew mi nit ñi di la naw, sa cër yaa ngi ko jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mooy Yàlla mooy joxe te yonent mooy séddale, te ku nuur si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla sédd la.
Dëgg la.
Alaaji Malik daf ne an xatiru baqiru xayral baquuri wa af risu sajaadaatin takriman ala xusami. Bu weer bi teroo rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba muy juddu dafa am ay xatif yoo xam ne ñu ngi nekk diggante asamaan ak suuf, dañuy yuuxu doomu aadama yi an xatiru, maanaam parfum yi ngeen am mu gën a gëll si àdduna mooy bi ngeen di laal, comme waa solution bu ñu jubee nga xam ne xet gi na ngeen jël parfum yi ngeen laal ko. Ndax sang bi Yàlla bind, sang bi Yàlla di tax Yàlla binduñu, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu na tey si guddi gi. An xatiru parfum yu gën a neex, yu gën a riis, laal leen ko si guddi tey gi. Baxiiru jël leen soxna yi ngeen wax leen ñu jël cuuraay yu gën a neex, mooy cuuraay baxuur, cuuraay liban, cuuraay yu ëpp qualité, ñu taal ko si guddi tey gi bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne si la juddu. Baxiiru xayral baxuur yi mooy cuuraay bu ëpp qualité, waxuma nag cuuraay ñàkk fay di fay jar 100 francs. Na ngeen seet cuuraay yu am valeur ngeen taal ko ngir màggalintu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne juddu ne si guddi gi. Wa afrisu sajaaratin takriman ala xusami, yéen ñëpp jël leen seen sajaare yu bees yi ngeen lal ko. Ku nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suur ba mu juddu dafa nekk gàcce, nit ñi dafa naan si kaw lal. Yonent bi suur bu mu juddu na ñëpp jël seen sajaade jëlal ko, di fanaan si julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jàng alquran, di bàkk Yàlla ba set, waaye tëdd si kaw lal di nelaw ngir juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala finda la. Moo tax yonent Alaaji Malik lu mu commande jaam Yàlla yi mooy cuuraay yu ngeen am da ngeen yaa ngi nii. Macky Sall bu lay recevoir da nga seet yére boo gën a fonk nga sol ko, seet parfum bu gën a neex bu ëpp qualité nga sol ko. Boo amul oto sax da nga ko luyee wàcc buntu palais war ne kii man kilifa laa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu juddoo nag seetal li nga gën a am rek nga joxe ko ngir juddoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Yàlla jox la, ndax lépp loo am si àdduna tey may yaa ngi ko jël si yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Nday ndeysaan.
Bu duwutoon ak moom Yàlla du bind dara. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax Yàlla bind lépp, juddoom gi bu terew nañ joxe lu ñu am yépp ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo la Seydi Hadji Malick wax. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku bari lum dund si ay find la. Ba mu gàddaayee jugee Màkka dafa dem Taayif. Ba mu demee Taayif kàccoor yu bon ya ay kër nijaayam la dem, ñoom ñu koy booleeg ay xaj, boole ko ay dof, Dof yi ngi jël ay xeer di ko sànni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaj yi di ko bow. Yonentu ànd ak Sayd Ibnu Harisata, ñu ngi ko sànni ba deret ji yeel yaa ngi toq deret. Waaye yonent bi ku bëri yërmande la. Deretam du wadd si benn suuf lu dul Yàlla alg na waa dëkk boobu.
Oh.
Mu jël deret ji di wog rek, di wog rek, ban deret ji tax suuf.
Oh.
Ay jëmm jógee foofu dajee ne ko Muhammad, ñun la Yàlla dénk du montagne yi, bàyyi rek ñu jël doj yi këpp ko seen ko waa dëkk bi dee. Ñu ala ko ñii ñoo def yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen jéggal Yàlla. Ne leen Yàlla allahumma ighfir li qawmi fa innahum laa ya'lamun, jéggaleel sama nit, wallahi xamuñ ma, billaahi buñ xamoon ne maa tax Yàlla bind leen konoon duñ ma def lii.
Oh, ay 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 bu doon man.
Moo tax nit lu mu xamul rek Yàlla du ko si topp.
Wallaay
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéggaloon na leen suñu kanam borom bi ba pare layal na leen. Kii mooy sallallahu alayhi wa sallam.
ndeysaan ndeysaan.
Moo tax Haaji Maalik nee na laa xaamina sufa dajee na si way dajee mooy dofitaay fay loo xam ne sax gémmiñ mënu ko tudd.
Ndeysaan.
Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëri finde la, mooy moo doon jëm yërmaande.
Ndeysaan.
Bismillah.
Ayca mi ngi noonu, am na solo.
Masha Allah.
Kon tey émission bi dafa nekk spécial jëm ci mag ñi, seen diggante ak yonent bi, cofeel ak niñ doon xemmem loo nit ñi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dugg na ci Seexul Xaddim ak yonent bi lim ci sadd ci ay bayit, Seydi Hadj Malick Sy lim ci sadd ci ay bayit. Ñu dem nag ci Maam Khalifa moom ban taxawaay ak lu mu doon sadd jëmee ko ci alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, moom dafa bëggoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na safara ki bëgg yonent Yàlla Muhammad wala nga sopp yonent Yàlla Muhammad, yow safara taxulaa jóg. Yow safara dafa xaraam sa jëmu ji.
Waaw.
Maanaam dafa safara dafa xaraam mu lakk jëmu joo xam ne bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daf na iskulu qalbin ahabal Mustafa xarumat naaral jahimi Ali woo fil xarami. Mooy xol boo xam ne seet nañ ko mu am benn cofeel si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëmu jooju kenn du ko lakk. Bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax na nga dem di màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di fanaan si tànt yi ba set, buñ tuddee sang bi nga ne sallallahu alayhi wa sallam. Kon képp koo xamante ni sa yaram bëgg sa yaram araam safara, na nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xalifa loolu la jox jaam Yàlla yi. Moom nag Yàlla du ko may buy way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day jàkkaarloo ak moom. Moo bu arab waxee anta mooy jëmm ji ma jàkkaarloo ko. Moo tax Yàlla mayoon na ko muy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqiisatan yaqazatan laa mën a man. Day gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si jàkkaarloo, pas gént. Moom xalifa xaaj, moom xalifatu xaaji Muhammad dafa war anta lil kaw ni bahjatun wa bahaa'u wa tajalat bi nuurika zalmaa'u. Moo tax lépp loo xamante ne taar na si àdduna si kaw nu bii rek Yàlla taara ne ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa tajalat bi nuurika zalmaa'u, si leeram gi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si la Yàlla dàqee lëndëm. Moo tax dafa néew rek di jëmi leer. Lépp lu leer si àdduna wala lu taaru si àdduna ba nit di ko mën a xool rek, loolu mi ngi ko jëlee si taaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon moom Yàlla da ko bindoon borom xalima ak or gi mooy maami Sëriñ Haadi Ñas. Nit ku ñuul la si ndey ak baay, waaye arab la si xalima.
Est-ce que
Waaw, moom xalifatu Haji Muhammad moom Yàlla da ko mayoon cër si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
loolu yéeme na.
Lim doon ay woyam boo xoolee da naan kii doomi africain wala doomi sénégalais mënul way way ju mel nii. Boo ko foogee moo tax noir la si der waaye arab la si xalima.
Waaw sa xarit.
Yal na Yàlla yokk leeram tax ñu si barkeem.
Macha allah.
Allahumma amiin.
Kon mi ngi noonu, sëriñ Abdoul Aziz Diaw dugg na ci maam Khalifa ba génn Assane nag nga daal di nag wéy ci fi nga xam ne nee nga yow say goro lañ.
Masha Allah.
Gis naa la am koo dalaloon mu mel ni yaay émission bi loo wax ni samay goro lañ, falaa takkee samay goro lañ.
Waaw. Waaw dëgg de.
Waaw, yow da nga am ñaari cër foofu.
Waaw.
Boo demee Tiwaawan ca Moustarchidine am nga fab cër, nga dem kër Baay Ñas am nga fab cër.
Waaw. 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 Bu cër kay.
Kon nag ñu dugg foofu, fa la ñuy terminer.
Waaw, am na solo. Kon dañuy daal di dem si seexal lislaam. Lu waral sax seexal lislaam ji xam naa ne dinañ ci dikk moom Baye Niass. Wax naa la ko waa Gandiaye, maa ngi leen di nuyu, sama goro ya fa nekk ñëpp ay ñaseen lañ. Sama soxna sii di am Mustasidine Amina Saw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Man nag li ma jaaxal foofu son bu comme ça tey ji Baye Niass dañ naan maam Borom Touba, maam El Hadj Malick, maam Baye Niass.
Waaw,
Am na ko ne ma woon jamono bokkuñu jamono quoi.
bokkuñu jamono.
Waaw, lu tax kon ñu koy buñ tuddee ñee di ko tudd
Ah,
Moom
loolu xam naa.
loolu
dafa am xorma. Moo xam ne Baay Alaaji Abdoulaye, maam borom Touba, Baay Alaaji Malick, ñooñu ay baayam lañ woon.
waaw. Ok.
Te it ay mag lañ yoo xamante ni seen tool yi si réew mi rek lañ koy bayee Sénégal. Te it moom nit la goo xam ne mission Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax daraan wax ne mag ñi bàyyee naa leen réew mi, ndax seen moom dafa jàppoon Sénégal noppalukaayam la, àll bi nag mooy ay toolam. Moo tax Cheikh Ibrahim ku guddoon tànk la, fépp foo xamante ne l'islam sax asadu an laa ilaaha illallah daawuñu koy dégg, Cheikh Ibrahim dem na ba yóbbu fa tariqa bi, tuubal fa ay nit, yóbbu fa faydu bi. Moom nag mu jéggi woon dayo si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amutoon sago si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu ko àdduna masaan fekk ak lu mu nekk nekkaan si tukki, bu gàmmu jotee Cheikh Ibrahim day dagg yitteem ñëw gàmmu si. Boo gisaan nag weeru gàmmu bu tereet ba taaru Cheikh Ibrahim Yàlla da ko daan yokk.
Dafa toog rek ne yow boo laajee, boo bëggee laaj Cheikh Ibrahim kan mooy xaritam wala kan mooy soppeem, fa in tasaluni an habibi wa saydi fata habibullahi mal xayru ma uma. Xam nga léegi bu ma la doon laaj asamaan kan mooy sa xarit, ne ma Soxna bu Jóob, te ñëpp xam ne Soxna bu Jóob sa xarit la, yéen ñaar yàgg yàgg ngeen. Mu ne man Cheikh Ibrahim ne bu ngeen ma laajee kan mooy sa soppe, kan mooy sa xarit, danaa leen fata habiballah, soppe bi Yàlla bi mooy sama soppe man baay, te mooy sama sanka, mal xayru ma uma, oma keneen. Yonentu rek, yonentu rek la am. Moo tax sama àdduna lépp jox na, jël naa ko jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa waxti wa saati saraftu li zikri salaatan wa madaan minu xastirtu jaylama. Mu ne fa waxtu, sama waxtu keneen amul si soxla, bàyyi ñe sax recevoir tut kenn, yonentu la jox léppam. Fa waxti, sama waxtu moom laa ko jox, wa saati, samay heure yonentu laa ko jox, saraftu si laa mujj nag li zikri ngir tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatan ma di ko tagg. Waxtu wu ma am rek maa ngi julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ma daan ak tagg. Maanaam bu ma julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jël naa sama xalifa di bàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Minhu si yonent boobu nag xasirtu jaylama, si laa mujj nekk ponkal. Moo tax Cheikh Ibrahim turam kenn dootu ko laaj si àdduna bi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko bëri woon tur la. Mawlana Cheikh Ibrahim noonu la nuroo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si bëri tur. Moo tax bàyyi ñu dem na ba ne yow mu sàkku ma, sàkku dab ma si bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, faqad raama amran mustahalan muharrama. Li nga sàkku dafa jomb, lu ma lu nekk mooy sa toog rek ventilo bi du la ëpp nga ne Macky Sall mooy président Amérique, xel mënu koo nangu. Moo tax yow mu bëgg a dab si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga sàkku dafa jomb, loolu mu xaal la, mënul nekk. Mu nekk ba si kanam mu ne kaman raama maskal badri yawman bi asbuhin wa man raama xawdal amsi yawman wa ayyama. Yow mu toog ba si kanam Assane Mesere nit ñi di la seetaan, nga naan weer bii tey danaa ko téye sama loxo. Xam nga nit ñi dañuy xam ne da ngay caaxaan. Baye Niass nee na yow mi ma bëgg a dab si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi mel ni yow mu bëgg a jàpp toog rek nit ñi di la seetaan nga da ngay jàpp weer bi. Xel mënu koo nangu. Fii ak mënoo jël weer bi nga téye ko sa loxo, mënoo maa dab si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala nga toog bëgg a delloo si démb, maanaam xam nga démb instant bi ñu ngi si 21 heures, nga ne 21 heures tey vendredi, nga ne tey 21 heures jeudi bi laa bëgg a delloo si. Bàyyi nee na boo mënta delloo si 21 heures jeudi, mënoo maa dab si bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñii seen dund noonu lañ ko joxee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amutoon benn werante. Mbindeef yëpp toog nañ, mu ne leen allah fashidu inni uhibbu muhammada, yéen mbindeef yëpp seede ne leen man Baye Niass damaa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa abqadu kufraanan ka naari talhabu, damaa bañ safara. Comme ni ngeen bañee safara, comme ñëpp si bokk yam, xam nga kenn bëggut a dund, kenn bëggut a dugg safara. Ku Yàlla bind dafay bañ safara. Man Baye Niass nag li ma leen di seedaloo yéen jaami Yàlla yi ne leen man Baye Niass bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag bañ naa safara. Kon ko bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, safara day dana mucc si yow. Moo tax Baye Niass am na fu mu waxee lu gën a yéeme, nee na ahabba ilayya min walidi wa walidi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii ma bëgg man Baye moom laa gën a bëgg samay doom. Doom yi mu jur, doom ni mu neexee. Mu ne Baye samay doom yonentu sallallahu alayhi wa sallam laa gën a bëgg si ñoom. Sama waajur di Alaaji Abdoulaye sax yonentu laa gën a bëgg si moom. Kii mooy, fii mooy xayatal doyel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak ab diir di waxtaan ak saaba yi. Omar ne ko yow yonent bi bëgg naa la lool, waaye sama bakkan bi moo la gënal, sama bakkan bi laa gën a bëgg sa jëmm ji. Yonent ne ko sa gëm Yàlla matagul. Omar dem tiir tarbiyaat dellusiwaat si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sama bakkan bi sax sa jëmm ji laa gën a bëgg. Mu ne ko al aana yaa Omar, yaa ngi door a am ngëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaqiqatan. Moo tax Baye Niass tolloon na foofu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na ay doomam wa ahli ay ñoñam mooy ay taalibeem sax yonentu la gën a bëgg si ñoom, wa nafsi sama bakkan bi yonentu moo ko gënal. Bal ha bàyyi lool maa maaliyee sa yox sabu lépp loo xam ne ñu ngi koy moomalee Baye Niass rek yonentu bi moo ko gënal. Ñii la mag ñi meloon si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na beneen bayt dem na ba si biir mu waxaat ne fa in faaxaral aqwaamu xaqan fa inni ufaaqiru bil haadil amini wa atrabu. Moo tax nit ñi bu ñuy toog di puugarante, ñii naan am na ay 4x4, ñii naan am naa ay kër, ñii naan am naa soxna yu rafet, ñii naan am naa doom yu mokkal alquran. Nee na man puugaroo maa dara. Fa dégg nga, fa inna nii ufaaqiru bil haadil amini wa atrabu. Man su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si laay puugare, si laay kontaan. Aw ma leneen lu ma mën a bégloo si àdduna lu dul peer, lu dul leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu demoon ba jeex si yonent bi jeex goo xamante ni bu weeru gàmmu teeruwaan sax moom du wax ne weeru yonent bi teeru na, danaan wax ne weeru Baay Ñas bi teru na. Hani andi Ibrahim laaha hilaalu hilaalun bada li nasirina jamaalu. Moo tax Baay ku taaru woon la, waaye bu weeru gàmmu bu gisee, boo gisee xalxamu Baay Ñas bi day melxati ba alhamdulillahi rabbil alamina. Lépp loo ko daan naxee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko engagé. Moo tax boo ñëwoon gàmmu bu teruwaan nga ne ko jansineer laa bëgg, lu muy jar, mu ne nga ne ko 100 000 francs, du laaj sax, day yëkkat 100 000 francs jox la ko. Donte xam na ne jansineer jamono ba 30 000 lay jar, dana la jox 100 000 ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mag ñi seen yitte ni leen ko defee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kuy bi daawal gàmm, yow foo taxaw ak si loo ne?
Kon mi ngi noonu, noonu la xaritu Baye Assane Mesere yi mel ba tax na lu mu leen naxee ci yonent bi ñu fekk ko ca. Fi mu toll nii barki dem ba léegi Assane nga leen di wëndeel ci am ndox ak boisson, waaye teewul ñu ngi koy jox seen alal. Loolu mooy bëgg yonent bi. Maanaam nit lu mu la mën a naxee rek waaye nangul.
Waaw, ni liñ la naxee si yonent bi rek.
El Malick da bëgg yonent bi moo tax mu nangu Assane nax ko ci ndox mi.
Gis nga, waaw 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 waaw, buntu texe ku bëgg Yàlla di la jox, bëgg nga doo jeexal loo am barke, li ngay am dee ko dépassé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon boog jërëjëf. Waaw.
Wallaay ndeysaan.
D'accord.
Ndax dépassé sa alal si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallahi amul tànk ginnaaw.
Ah, amul tànk ginnaaw.
Moo tax képp ko asaka jafe woon, profitool nga génne ko.
Waaw,
D'accord.
Képp ku sarax jafe woon, génn profitool nga génne sarax.
wallaay ndeysaan. Waaw.
D'accord.
Ndax buntu jéggali kaay ubbeeku na, buntu aljana yi taaru na, buntu lépp loo xam ne Yàlla nga koy joxe si pee bi ubbeeku na. Moo tax ku njëkkalante bi sallallahu alayhi wa sallam raw nga.
D'accord.
Ah, macha Allah. Kon na gaaw si paasi ma gaa paasi gàmm yi, kon mu gaaw génn nga def ko si yonent bi.
Aywa. Yow génn na ko ba pare.
Paasi gàmm yow laa, yow paasi gàmm yi.
Kan génn ko? Paas gàmmu yan?
Nit ñi dañuy gàmm ji nga am paasi gàmm yi.
Waaw, man kay li may génn génne naa ko ba joxe ko.
Waaw, génne paasi gàmm yi laa wax.
Waaw, man génne naa ko laa wax.
Ah waaw.
Waaw, yow génn nga.
Saa waay moom day encaissé rek waaye du génne.
Très bien.
Day xaani xeer waaye baax na.
Jërëjëf sëñ Abdou, kon ñu dem ci actualité bi. Xam naa waxtu wa sax moo doon may signalé ndax tey moom dañoo xaabaabal ci yonent bi waaye jar na ko.
Jar na ko de.
Président Macky Sall dem na bitim réew ñu yuuxoo ko, donte ni ba mu demee tàggu na ay naataango président ba mu fa jógee.
Ndeysaan ndeysaan.
Gannaaw baat ñi ngi déggaat daal Cheikh Yérim Seck ñu ni génnaat na, am na ñu naan ba mu génneet ma ngay daal wax dafa mel dañ ko yónni ndax ña ngay ruuma naan ne Ousmane Sonko supprimé nañ ko ci liste électorale, maanaam mënatu la nekk candidat. Yooyu yëpp boo ko jàngatee ni ñu yuuxoo président Macky Sall fële ci bitim réew te ma jàpp ni jaaduwul, noo ko jàngatee yow?
Waaw, alhamdulilah sëriñ bi. Xam nga Yàlla mbiram chaque jour nit ñi dañ koy jaawale. Fi muy def mbóotam, bu ko xasee def rek àdduna da nga xam ne lii mbóotu Yàlla la. Xam nga koo xam ne ñu ngi la tëj wala yaa ngi feebar, nekk hôpital di faju, lépp lu Yàlla bind si réew mi nga gën see siiw. Bu ñuy fubal si stade yow la ñuy supporté, bu ñuy dem si làmb ji yow la ñuy nekk. Tubaab yi sax dañuy yuuxu turu Ousmane Sonko libéré, nga xam ne lii falak Yàlla la. Gis nga sooy bu dafa am jëmm yoo xam ne Yàlla moo leen may cër, ndax Ousmane Sonko si nitu Yàlla yi la bokk. Ku ko xam nag xam nga ko, ku ko xamul xam ko. Yàlla nag bu xasee ba tànn ab nit day yuuxu si asamaan su njëkk ji, hee yéen jaami Yàlla yi, tànn naa Ousmane Sonko, man Yàlla gërëm naa ko. Malaaka yi seede leen ne man jaam bi man Yàlla maa ko tànnal sama bopp. Malaaka yi yuuxu kàddu googu servi si jinne yi, servi si xolu doomu aadama yi. Moo tax nit ñi daw si Ousmane Sonko ak ni ko Ousmane Sonko lu mu leen defal, defalul leen dara. Waaye mbëggeel guñ am si Ousmane Sonko du fi caaxaan, mbiru Yàlla la. Moo tax tànneefu Yàlla la. Gis nga saaba yi dañoo bëri. Amoon na ñeenti xalifa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñeenti bi yëpp gorowante naa ñoom ñëpp. Xam nga yonent bi ñeenti doomi jigéen la am, ñeenti doomi jigéen.
Waaw.
Amoon na ñeenti saaba. Lu tax mooy ku nekk kenn?
Est-ce que
Ousmane la may benn doomam ba soxna soo génn àdduna mu jëlaat keneen. Donc xanaa ñeent bi ñaari doomi jigéen la dese.
waaw.
Mu wax ne Ousmane bu ma ko doon may ay doom muy sul ba 100, man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama tekki sama tànk. Kon cër bi mu am si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lay xoolee Sidna Ousmane Sonko bii. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko rusoon moom Sidna Ousmane. Yonent toog na benn jour di waxtaan, ay luppam di feeñ. Aboubacar ñëw nuyu yonent bi, continué waxtaan, waxu dara. Aliyu ñëw ndax Ousmane di ñëw, salaamu aleykum, yonent bi jóg defaraat toogaayam.
Est-ce que
Aysatu nag lu xew, sama bàyyi ñëw na waxoo dara, Aliyu ñëw waxoo dara, kii ñëw nga de, mu ne ko ah man ndax du ma rus koo xam ne Yàlla du ko rus, malaaka yi rus ko. Kon bu ñu bëggee seet mu def mu Yàlla mu rus, Ousmane mii la. Moom rek moo am darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli fajar julli gee di ko ñaanal ba set.
est-ce que
Benn saabu mos ko am si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon saabu boobu séeru boobu Yàlla defoon sidna Ousmane bi dem bay tey. Moo tax mbëggeel googu la jaami Yàlla yi am si moom. Moo tax bu ñu ko supprimer si lix bi tamit samp nañ ko si xol yi. Te Ousmane Sonko bu ne daj si xol bi. Gis nga Ousmane Sonko insha allahu taala candidat si lay doon, amul werante.
Day nekk candidat
Gis nga sénégalais ñoo ko fal ba pare. Macky Sall jàmm la bëgg, te insha allahu taala ñu ngi si buntu waxtaan te jàmm dana am.
incha allah.
Billaahi wallahi tallaahi, lii rek kay jàmm si réew mi, Sénégal dem kanam. Waaye bu dul lii kuy campagne ak fooy jaar, ah
Wax nga dëgg de. Li waaj di wax naa boo niinee nay bëree.
Waaw.
Wax nga dëgg de. Kon dañoo niin fooy
fooy jaar, fooy jaar.
Waaw.
jaar
Moo tax nit ñi nañ dalal seen xel te ñaan Yàlla.
Amiin.
Gis nga doomu aadama jullit warul ñàkk yaakaar, jullit warut a découragé.
incha allah. D'accord. Léegi yuuxoo gi ñuy yuuxoo nag njiitu réew mi fële moom jaaduwul de sëñ bi.
Waa xam nga mer rek Sénégal boo meree te mënoo xeex, làmmiñ nga am.
Ah ñu dem di ko tegal foofu ay nit ñu dee fii ci Sénégal ak yooyu.
Waaw, xam nga dama ne la 2012 ba 2024 lépp lu xew si réew mi bis penc Yàlla dana taxul Macky Sall laaj ko ko.
Ah, responsabilité am la.
Ndax fi responsabilité, ndax Sénégalais di 14 personnes, 14 millions de habitants wala 15 millions wala 17 millions, Yàlla tànn kenn jiital la. Bis dana ñëw Yàlla su ma la àlluna yow si ani naxim. Kon nañ bàyyi xel si lu ñu jiite, ñu xam lu ñuy sàmm.
Macha allah.
Moo tax Macky Sall incha allah ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiix.
Voilà.
Man sooy bu li ma gëm mooy président Macky Sall ak Ousmane Sonko danañ waxtaan, wallaay jàmm am.
Macha allah. Waaw. Dinañ waxtaan.
Lu dul lii jàmm mënul am.
Alhamdulilah.
Tey Macky Sall nitu jàmm la, bëgg naa delloo leng yi mu rafet, Bu dul lii mënul rafet.
Alhamdulilah. Alhamdulilah. D'accord.
Incha allah.
Léegi da ngay gàmmu ji, foofu la ñuy tëjee ndax waxtu wi jeex na takk takk. Nan la programme bi demee? Ndax da ngay dem ba ñëw, kañ ngay wax nit ñi ni yaa ngay ñëwaat ak liggéey bi kañ ngay dakk?
Waaw, alhamdulilah, ñun ba weer bi gàmmu bi teroo rek ñu ngi si gàmmu. Chaque jour rek ñu ngi si gàmmu ba ngénte li ñu ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu, ñu tudd ko, ngeen xaar ngénte li jot ñu ngénte ko. Moo tax Mawlana Cheikh Ibrahima noonu la meloon si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sénégal gi yëpp da ngay gis ñoo xam ne dañuy màggal juddu gi, buñ paree pare nañ ci. Am ñoo xam ne dañuy màggal ngénte, bàyyi ñeen danaa tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bis bi jënd ba ngénte ko.
Parce que mooy gàmmu gàmmuwaat.
Waaw, moo tax muy gàmmu gàmmuwaat. Moo suñu sëriñ Mawlana Cheikh Mouhamad Lamine Jim, Yàlla da ko mayoon nag mu am xaas yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nee na nag ay jim nu mu mën a defee éréel koo xam ne buy dox yonentoo sëq si loxo ndeyjoor, Seexu Tijaan sëq loxo càmmooy, Mawlana Cheikh Ibrahima sëq si ay loxo karaw yi dënnam, kii nan lay defee éréel?
Est-ce que
Moo tax moom noonu la meloon si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla da moom da daan wax gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jarut nelaw. Moo tax képp ku wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñ koy gis rek, moom lu ñu siy dégg na yow mënoo gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax gàmmu gi, ñetti fan yi gàmmu gi, buñ ne ginnaaw suba la gàmmu gi ak suuru gàmmu gi ak ginnaaw suba, duñ liggéey si wàllu ñaan.
Est-ce que
Ndax jamono dañuy nekk si gan yi di jëflante ak ñoom. Moo tax képp ku bëgg a seet si jamonoy gàmmu gi, Waaw, man ñu ko jégal mardi, mercredi, jeudi.
Lundi, mardi, mercredi. Waaw, doon mën nañu ko jégal.
Yooyu duñ liggéey, duñ seetal nit, duñ recevoir nit.
D'accord.
Na si nit ñi bàyyi xel.
Mardi, mercredi, jeudi.
Boo soobee Yàlla, Ma lundi la ñuy départ pour dem Kaolack pour gàmmu ji, insha allahu taala.
Macha Allah.
Bu dul lii nag, nag ñu baal jéggal ñu ku ñu oo téléphone tamit mënoo jëflante ak ñun suñu wàllu ñaan, bàyyil ba gàmmu gi passé rek. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu soxlaa ñun amatuñ.
D'accord.
Dañuy ñàkk ba lii passé ñu door a nekk si leneen.
Nga dem Kaymoor.
D'accord.
Waaw, ñu ngi dem Kaymoor insha allah.
Baax na, kon ba après gàmm rek ñu dajawaat.
Jërëjëf, am kontaante bu baax. Di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir. Yéen moom damay yàkkamti àjjuma jot may jàkkaarloo ak yéen. Ndax yéen bu ma feebaree yéen a may faj. Ndax nit ku ne dafa am koo xam ne Yàlla dalay feebar. Damaa toog rek soxna si ne ma yow mën ngaa tëg sa kër doo wax ak kenn, waaye boo déggee Assane Mesere da ngay daw génn. Ma ne ko am loo xam ne mbiru Yàlla la. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am Abdullah ibn Abdullah Ximaar. Yonentu bu reetaan ba bañ dégg xaqataayam rek, xamal la jëmm jooju moo nekk moo nekk néeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Ndeysaan.
Loolu mënul ñàkk si doomu aadama. Nit kuy dund rek war nga am ku la soxla nga di lay dindal sa naqar, ngay reetaan. Jëmm jooju ba mu génnee àdduna, ñu gas ko ba war koo suul, yonent bi dafa reetaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Saaba yi ne ko yow Muhammad, xanaa yërëmoo kii bay reetaan? Mu ne kii moo Waaw, mu ne kii boo xoromu mi ngi dund di ñu reeloo, dee ñu di ñu reeloo.
Waaye nag bu ñu moom dalay sànni xeer.
Ba mu deexee malaaka yi naan ko man rabuk, mooy leen ñu ne dem dayo. Xanaa bay ngeen maa yonent bi wala gannaaw yonent bi waneegun ginnaaw ngeen maa tey mën ak yéene ba bis penc.
Ayca.
Kon zaar yi am na solo, nit dafa war a ree. Alquran ne na fa daa ko xalilan wala yëpp ko kasiira, mënul ñàkk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mi ngi noonu, fal yalxakoo xalilan wala yab ko kashiran.
Jërëjëf.
Loolu la alquran wax, di leen ree lu bari, di jooy tuuti.
Tabaarakallah.
Aywa. Looy tàggoo?
Waaw, Dem ak jàmm, dikk ak jàmm, suñu borom defal ñu si tawféex, di wax ni bu ñu jógee gàmm gi incha allah dinaa laasee ni ñu waajal ngénte li si kàttanu suñu borom. Waaw.
Ngénte lan?
Ngénte ba gàmm gi.
Sa ngénte ah, sa doom Ah, gàmm.
Man yonent bi rek.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa salaam, yonent bi rek.
Ay ca bi ngi noonu. Kon jërëjëf mbokk yi, kon loolu lañ ne indi woon di seq ak yéen li nga xam ne mooy waxtaan. Xam naa ñi may faral di woo, wax naa leen ko, ku ma ci woo soo ma jotu rek message ma, ndax damay nekk ci liggéey. Kon boog message ma, incha allah ñu daal di déggoo. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax yéen mbokk yi, xarit yi doon taamu, ñaanal leen yoonu jàmm ak salaam. Alaaji Modou Diouf moo nekkoon ci réalisation beeg Abdou Top ak Ablaye Diallo. Jox leen ab dikk ba àjjuma. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.